Continuer suñu émission yóbbalu jullit file ci RFM Mbacké 98.4. Soxna Kinsi Fall Cheikh ma nga fële ca Burkina Faso ak doomam soxna Fatima Yaro. Ñoom ñi nga fële ca Burkina Faso di ñu déglu, ak Malika mi nekk file ci Ndakaaru, moom itam di ñu déglu, di ñu seetaan. Ñoom sama waa kër lañu, di sama njabootu bopp. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di rafetlu kóllëre ga ak man, fidélité gi, bàyyi gi xel waxtu bu nekk, saa su nekk. Macha Allah, soxna Kinsi moom, wax dëgg Yàlla, féete ñu foo xam ne mënee su ko sax expliquer ci rajo. Macha Allah daal, lépp rafet na. Waxtu nekk, saa su nekk, addiya mi ngi ñëw. Kon soxna Kinsi, jërëjëf, maa ngi rafetlu sa ànd ak ñun waxtu bu nekk, saa su nekk. Nuyul ma Fatima. Léegi nag Cheikh Tall, maa ngi toll ba tey ci di waxtaani taxawaay bi góor war a am ci kër gi ngir moytu fitna li ñuy tuddee violence. Dafa am benn bu tuuti rek boo xam ne xam naa mbokk yi danañ ko jàppee lu tuuti, mais lu am solo la ci wàllug sëy. Cheikh, na yëf yi riim tuuti ci suuf ndax mu gën a am xorom. Ok, xam nga cin xorom da caa baax, macha Allah. Gis nga boroom kër, Cheikh, góor bokk na ci li ñu gën a taamu ci moom ci wàllug sëy, ginnaaw liggéey ba ak jom ci. Jom ji mooy nangoo yilif ak njabootam. Cheikh Tall, jonge jonge juumuma de, jonge lu am solo la ci góor. Gis nga jonge ba ci sa soxna sax bu meree, Cheikh Tall, mer mer lool ngir ànd ak moom, wan ko ne ko sa bànneex mooy sama bànneex, sa naqar mooy sama naqar. Nga merle ko. Xam nga dañ naan dompat sax ci sot la bokk. Loolu wolof yee ko wax, dëgg la. Cheikh Tall, boo xëyee RFM ba wàcc, sa journée neex lool, ñu woo la fay la, xam nga da ngay bég. Nga àgg ca kër ga fekk sa soxna mer, nga àgg sa mbétti. Boo ko fekkee mu mer rek, lay ngor ak jonge mooy yow ci sa bopp nga daal di mer. Bu leneen nijaay lu xew, nga ne ko yaa mer moo tax ma mer, yow lay jàppale. Gis nga moo boobu li muy niru niru lu tuuti, li mën a defar ci kër gi ak a bëri, mais ci diggante ñaar ñu bëggante nag la xaj. Gis nga dafa am loo xam ne, Seex, ci sëy lu mu niru niru lu facile, maanaam lu yomb, ñu bëggante woon mënuñ koo waxante. Moo tax sëy baas bi muy bëggante. Gis nga baasu sëy, Seex, bu fekkoon ab tabax la, ay R+ yu ñuy teg mu jëm kaw, lay baas ba mooy fondation bu dëgër, mooy tax sëy ba lépp mën a am. Gis nga am na jigéen ñoo xam ne rëy na ñoo wax seen borom kër nijaay. Am na góor ñoo xam ne wax seen soxna séeri, buñ ko naree wax, dañuy jël seen tuñum kaw takk ci buum, takk ci suuf, jël seen tuñum suuf takk ci suuf, jël seen tuñum kaw takk ca kaw, ñu siiñ. Moo gën a yomb ci ñoom ñu wax seen jabar séeri. Xalaatuñ ko. Du dara de, du ñàkk fayda de, rëy la, diis. Séeri lan moo ci nekk? Ah, dégguma. Ah, émission yaa ngi noonu. Cheikh Tall, yow bëggoo jàmm. Ndeysaan. Jërëjëf Medoune Diop, ñi ngi en direct ci seen émission yóbbalu jullit. Mais gis nga dafa am ñoo xam ne wax seen soxna séeri, wax seen soxna séeri, Cheikh Tall, teg paaka ci seenu buli xiiti mu dagg moo leen ko gënal, mais xalaatuñu ko parce que dañoo diis. Du affaire kilifa, du affaire dara, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko soxnaam. Boo génnee, waaw, ñoo lay reeloo. Waaw kay, loolu da nga koy gis ci kër yi, borom kër boo xam ne li may wax nii, soxna Eva Tara dana ko xam, parce que xam naa ne jombul gis na ko ci société bi. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Nga gis borom kër boo xam ne bu duggee ci këram, seex, dafay mel na gaynde si bi, xulli bëtam ba mu xulli, ba mu xulleeku, xonq la ay bëtam ba mu xonq cor di bëmb. Bu duggee ci kër gi ñëpp absenté, kenn dootul am jàmm. Même bu waa kër bu génnee, waa kër gi ñëpp di waxtaan, soxna yeeg doom yeeg ñëpp toog di waxtaan, bu ne tëll ñëpp fàtte lañ doon wax, ndax ragal gu ñu ko ragal, ndax bërim finna.
Waaye bu génnee ci kër gi day mel ne xarum yar. Xale bu jigéen bu tuuti mën na koo dugal ci ruq feccloo ko. Moo tax Seex Taal, góor ñi nga xam ne dañuy dugg ci kër yi di xulli bët, di naqari deret, di jëli yat di dóor seen soxna, bëri violence, dañ leen a war a dajale ci réew mi ba mu daj, ñu def leen ci gaali loo ci tàbbal leen ci géej gi ñu dem fu ñu teeree ji baax na. Dañoo war a xëy benn dimanche rek ci suba dajale góor ñu naqari deret ñépp nga xam ne dañu dóor jigéen, waaw, dajale leen dugal leen ci gaal, tàbbal leen ci géej gi ñu dem fu gaal gi teeree rek ñoo xam ne foofu mooy seen dëkkuwaay. Xëy na jombul jigéen ñu naqari deret ñi daañu leen fa fekk, parce que des fois nag nga gis jigéen gu naqari deret, jigéen gu diis. Waaw, des fois nga gis jigéen goo xam ne boo ko borom këram ñaanee ndox mu indi ndox mi sukkal ko rek, dèjà sukk rek damm ay tànk moo ko gën a yomb, waaye pour moom rëy naa sukk. Nga gis borom soxna bu ko nijaayam ne ko nogay xalaatu la wax séeri xalaawut. Gis nga yooyu seex lu baax la ci wàllu sëy, existé wul. Sa borom kër nga naan ko papa, mais du sa papa, mais wax ju neex la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane kàddu gu neex sarax la. Sa borom kër ne ko papa baax na, mon amour. Des fois nga ne ko moo sokola, des fois nga yore jikkoy mburu mu yore jikkoy sokola, moytu leen nag kaasu meew bu tàng ak ponkal mu xiif. Des fois sama bër wala xaw ma yu kenn xamul, man nag dama miinul yooyu moo tax. Waaw, jàppale gaa yi lu ne gaa yaa ngi koy woowante ci seen biir, mais yooyu yëpp baax na ci wàllu sëy. Sëy lépp lu koy neexal farata la. Maa leen ko wax te du ngeen dugg ci alxuraan mukk gis lu ko dindi. Lépp luy neexal ab sëy laa ne farata la, te du ngeen fekk ci alxuraan lu koy wetti. Waaw. Dégguma comme ni kan di def dees kuy dees, man de xaw ma dees wax dëgg yàlla. Yow suñu directeur nga bëgg a wax Mohamed Sow Diop. Cheikh Tall yow Cheikh Tall ngi avancé de. Cheikh daal léegi mi ngi offensé directeur, te pourtant article 80 mi ngi fi, offense chef de l'état, offense directeur. Léegi tey ñu jox la mise en demeure la xaw ma nuñ koy tuddee, demande d'explication. Cheikh daal am na lu garaaw lu mu wax ci Mohamed Sow Diop, wax ko ci Assane Gueye, wax ko ci Ndiaga Ndour, wax ko ci Birane Ndour, wax ko ci Youssou Ndour. Waaw, léegi nag yéen a ci des ak moom, man sama yoon nekkatu ci. Léegi nag kon dafa am yu woyof yoo xam ne di ko waxante ci biir seex, loola dafay dëgëral néegu sëy, parce que dafay wane ne nawlonte ngeen. Am na baat bopp ci misaal seex, ma ñëw man Mamour Mbacke sama xarit nga, ma ñëw jël sama loxo teg la lëng la, ne la mon ami mon frère. Bokkuñu ndey ak baay, bokkuñu baay, amaana bañ xamante yàggul, wala ma ne la sama genn wàll. La muy tegtale mooy man nawloo naa la. Boo ma ko defalee la muy tegtale mooy nawloo nga ma. Nga ñëw toog ca jataay, ma ñëw toogandoo ak yow. Yooyu yëpp day wane nawloonte. Moo tax am na moo yoo xam ne góor ak jigéen di ko waxante ci néegub sëy day wane nawloonte nañ, du ñàkk fayda. Normalement war ngeen a jekki-jekki jóg di dàqante ci biir kër gi, lu baax la bu ngeen bëggante. Yonent bi daan na ko def ak Aysa alayhi salaam. War ngeen a jekki-jekki jóg, nijaay tey damaa sawar, nijaay ji ne sama sokalaa tey damaa sawar, ñu jóg dàqante ci biir kër gi, bërti bërti wër garab gi, wëndeelu fii, bu kii ñaqee kii jàpp ko, kii daanu, kii toog ci kaw. Mais yooyu yëpp baax na ci wàllug sëy. Mais ku rëy du ko def, di ñàngal rek di funki. Yow sa soxna si nga dem bëgg ko, yow ba nga koy bëgg da ngaa wane ñàkk fu la ko mat sëkk. Dox nga naaju tàng, dox nga xaaju guddi, dox nga ci taw, tawte nga lu ne, dañ nga ko ba nga ñëwee sukk nga wane nga lu ne lu nekkul ci yow ba takk ko tey jii. Yow ba nga ko bëggee lu ne nga ko daan woowe, yaay sama internet rek, yaay sama connexion. Ñii di wooye seen soxna 4C, ñii sax taañaañal na ba ca 5C donte amagul lu ne. Léegi nag mu bëgg a ñëw nga bëgg koo def 2C, du sotti, wallaay du sotti. C'est 2C dafa yéex. Dégguma.
2G mi ngi noonu. Waaw, loolu baaxul. Man dama jàpp ne booy ngoro jigéen lan koy wan ci ak bëgg. Cheikh Tall, la ma jàpp mooy lancement la war a doon. Pour man bu dikkee ba sëy si, da nga koo war a wan biir bi, maanaam gën koo wan ne ko nag li ma la doon wan, confirmation baa ngi nii. Parce que yow nangu woon nga lu nekk. Bu ne la kar nga départ liggéey boo jàpp lu mu metti metti, bu la soxna si ne kar, boo gisee appelam tàggoo nga ak sa sago, da ngay bàyyi la nga doon liggéey, woo ko ba xam soxlaam, fajal ko ko ba noppi, soog caa dellu. Léegi nag sëy si na ba noppi, mu xëy di la woo suba ba ngoon doo ko jël téléphone. Ndax lan? Léegi sa soxna la mi ngi ci kër gi, xamoo lan la lay doyee. Dafa soof nangam ak nangam, boo génnee muy woote. Mais yow la woo. Ñaata téeméeri, ñaata junni, ñaata million, ñaata milliards yi góor a nekk ci àdduna bi, mais yow la woo. Yow mii mu woo, yow la soxla, jël ko. Xamoo sa dooma feebar, xamoo kër gay tàkk, xamoo urgence dafa am, xamoo lu xew, mais jël ko. Mais am na góor ñoo xam ne buñ la xasee takk ba tegle ci kër gi, yow ak bërigob suuf la ñuy yemale. Cheikh Tall nag lii thème la boo xam ne dañ koy soog a ubbi, mais xam naa ne du mën a jeex tey, muy violence faite aux femmes. Dinañ ko continuer nag incha allah ajuma bii di ñëw. Bàyyiwuñu julli bi de, ba tey ña nga ca, waaye daañu xool nuñ ko jéem a organiser incha allah. Kon daal ñu bàyyi xel ne ñi jigéen war a woyofe ci néegub sëy, noonu la góor itam war a woyofe. Buñ ne baatu jonge itam, góor a ko moom, jigéen a ko moom, ñoom ñaar ñëpp ko bokk. Ñoom ñaar ñëpp a war a jonge. Cheikh Tall, waxtu bi jot na. Ñoom ñaar ñëpp a war a jonge. War ngaa jonge ci sa kanamu soxna ba sa njaboot di ci jàngee woyof. Waxuma la def lu ñàkk fayda luy tax ñu yab la de, yaa leen jur, duñ la yab, mais wan leen ak woyof ba ñoom ñu jànge ci ak woyof, ba bu ëllëgee duñ mën a def lu dul woyof. Mais xuggaliku ngand ngand lu nangam yu kenn xamul yooyu dafa am njariñ. Booy ngand ngand lu gaydee la gën a ngandi foofu te mënul si ñeel tus. Booy xonqali bët ak jaay doole, fëggub dënn nag di jaay baat bu xuur, gaynde la ko ëpp doole fuuf, te si ñeel mi gën a tuuti nga xam ne sax du màtte, gaynde mënulu ko tus. Woyofal. Ay kon Cheikh Tall, soppil ma indicatif bi, ñu dugg ci actualité bi ñu fas yéene waxtaane, mu xaw a jege thème bi, muy jafe-jafe yu bëri yi ci réew mi ak fitna yi, te yooyu yëpp nag suñuy jikko yu bon rek moo ñu ko teg. Ñu dem te
Actualité di xew-xew ci biir seen émission Yóbbalu Jullit ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallam nabiyyan wa rasula.
98.4, foofu rek la gaañi.
Jërëjëf Cheikh Tall, tey ji la àjjuma le 6 décembre 2019. Xam naa ñu nekk ci fan yu mujj yi ci weeru décembre. Xam naa actualité yi di ñëw, Cheikh Tall, ci fin d'année bi lañ ko fas yéene waxtaanee. Ay ñoom 24 décembre ak 31 décembre ak yi ni mel, xeetu feet yooyu xam ngeen ne chaque année baaxoo nañu ko. Maa ngi xaarin nag émission géew bi, Mouhamed Sow Diop, maa ngi ko koy fàttali. Yaakaar naa ne chaque fin d'année ñun ñoo ko daan tëj. Incha allah ñu ngi koy xaar, émission géew bi nga xam ne moom la ñu war a invité, ñu war a waxtaan ak moom li ñu jot a liggéey ci at mi, malgré bëri woon nay jafe-jafe, mais ñu fas yéene koo leeral, fas yéene koo résumé, fas yéene joxe itam suñu programme 2020 ci rajo Futurs Médias. Incha allah bu ñu fi Yàlla bàyyee wala bu ñu fi bàyyee ak Yàlla ak Cheikh Tall, bu ma fi Cheikh Tall bàyyee ay ca kon, ak itam bu ma fi bàyyee sama bopp ba tey, waaw, loolu lépp mën na nekk. Waaw Cheikh Tall, actualité bi ñu fas yéene waxtaanee, nga ne bu ma fi kan bàyyee, loo Cheikh wax waa fan?
Fan ubbil sa micro wax ko. Cheikh Tall daal laa gis ci technicien bu bëggul jàmm. Waaw, xaw ma bu la fi waa fan bàyyee, man de xaw ma waa foofu. Waa foofa, jërëjëf. Cheikh Tall, ñu fas yéene waxtaane kon jafe-jafe yi nga xam ne dafay am ci réew mi. Te nag li tax mu gën a metti mooy lu ci nekk rek kilifaa koy def. Bu ñu foobee kilifa lañ ciy jàpp. Gis ngeen fi ñu jaar, ñaata kilifa diine yu yëngu ci wàllu diine lañu teg loxo ci foobee, ñaata kilifay politique dañu teg loxo ci foobee, ñaata ay waykat lañu tudd, yaakaar naa ay musiciens yi ñu teg loxo ci foobee, ñaata ci ay homme de personnalité, xaw ma homme de lan, homme d'affaires yoo xam ne teg nañ leen loxo, Cheikh Tall, ci foobee, ñoo xam ne seetu askan wi la ñu waroon a doon. Blanchiment d'argent, ñaata la ñu teg loxo ci jaay dorog ak dorog lim mën a yàq ci ab société. Ñaata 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 la ñu teg loxo sax ci ñu ay trafiqué ay doomu aadama. Ñaata nitu yoon, ñaata takk der, muy police, muy gendarmerie, ñaata muy douane, bu mu ci mën di doon, ñaata lañ ci teg loxo ci guerre, ci corruption, ñaata kenn xamul nu mu toll. Man dund naa guerre, man dund naa guerre ak police. Jàpp nañ ma ak sama oto, bëggoon maa gerloo, ma bañ, dama koy assumé, barke Serigne Touba. Ma lànk, ñu bindal ma kayit, ma dem fay. Man naa laa wax bis bi, mën naa laa wax date bi, wax la témoin yi, wax la fan la. Kon ger gaa ci dëkk bi xasar du jeex. Ni ma ko dundee noonu nga ko dundee yow, noonu la ko keneen ak keneen dundee. Léegi nag loolu itteelu ma, mais lii lépp bu amee ci am réew ba pare, Cheikh Tall, réew mooma naka lay avancé? Moo tax am na baat boobu xam naa dana booy ci noppi nit ñi, dana booy ci seeni nopp, mooy li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon te toujours ma di ko wax. Muy dafa dem ci tubaab yi, ci yéefar yi, nee na fekk fa diine, fekk fa lislaam, waaye fekku fa ay jullit. Mu ñëw fii Sénégal, nee na fekk fi ay jullit, waaye fekku fi lislaam. Wax jooju dama bëgg toujours ñu di ko étudier, di ko bàyyi xel. Xam nga tubaab yi ñoom wane nañu seen péete. Tubaab yi du ñu ay naafeq de. Seenu wedd Yàlla ak seenu kéefar ñoom dëgër nañ ci, wane nañ ko. Ñoom dañoo jàpp ci loxol Yàlla yërëb ba mu seen, ñu ne ko génnal ci suñu doxalinu àddina, jël Yàlla teg nee, ñoom di doxal seen àddina ànd ak seytaane. Ñoom wane nañu fa ñu fare. Moo tax it ña ngay avancé ci àddina. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Àddina mooy kasub jullit, di àddina yéefar. Léegi nag ñun lii suñu problème mooy ñëwuñu Yàlla kaay, ñëwuñu Yàlla demal, gëmuñu Yàlla, weddiwuñu Yàlla. Ñun daal ñu ngi ci diggante bi, laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay, kenn xamul lu ñu doon. Moo tax ajuma bële passé ma doon ci waxtaan ak Abdoulaye Cissé bu RFM, ñu waxtaan ci waxtaan bu yaatu boo xam ne man dama ne émission la waroon a doon. Ñu waxtaan ci ñun ñuy tudde suñu bopp ay jullit wala ay africain, lan mooy suñu différence ak occidentaux yi, lan moo tax ñun ba tey mënaguñoo dem. Li Serigne Cheikh wax, pourtant boo ko xoolee da nga koy gis de, tubaab li muy niru niru lu bon du lore, du lor mbokkam, du lor kenn. Gis nga cas bii moo doon wax léegi te ñu defoon ko ci télévision boobu, ki nga xam ne ab kaar moo ko mbëkk, ñaari tànk ya damm ba deret jay sotti, ñu woo sapeur pompier ñu ñëw jël si ko. Te pourtant man jàpp naa ne sapeur pompier ñi waroon a ëpp ay moyens ci Sénégal ñoom la war a doon, sapeur pompier ak médecin yi. Pour man ñoo waroon a ëpp ay moyens ñëpp. Pour man sax ñoo waroon a ëpp ay oto état bi. Sapeur pompier moo waroon a gën a bëri la ay oto fuuf état bi, ñoo leen war a gën a bëri carburant fuuf. Man gis naa oto sapeur yi ñuy puus, gis nga image yi, photo yi, gis nga ko, oto sapeur yi ñuy puus ndax panne essence. Gis naa oto gendarmerie bu ñuy puus ndax panne essence. Mas ngaa gis oto président bu ñuy puus ngir panne essence? Jëlale naa président, jëlale naa ministre, jëlale naa député.
Waaye suq ci état bi rek bu ñuy pousse otom ngir passe essence amul fii Afrique. Te sapeur pompier yaa ngi pousse seeni oto ndax panne essence. La ñu war a essence soo gouvernement bi ñoo ko jël caaxaane ko, foye ko, def ko ni def ko, sàcc ko, def ko ci seeni compte banque, di wër adduna bi di ko taxawaaloo. Léegi nag sapeur pompier dañ leen di woo. Des fois, Cheikh Tall, da nga leen woo ñu yéex a ñëw. Des fois nga jëm leen, des fois nga mere leen, mais des fois nga comprendre leen parce que seeni moyens doyul. Moo tax bi ma gisee waa Touba ca kanam def li mu def ci ay ambulance, ma ni lii ñëpp la war. Buñ jàpp na rek état la war. Man de, billahi lasi laa ilaha illa huwa, bis bu ma suñu borom dénkee ay milliards, muy police, muy gendarmerie, muy sapeur pompier, muy médecin yi, wàlluk santé, fu ci nekk chaque année dinaa ci jël benn corps boo xam ne année bi yëpp dama leen di wàccal ay oto ak i matériel. Barke Sëriñ Touba, yàlla nañu fi Yàlla may fekke ak tal. Ngeen téye kàddu yi ba booba ñu xool jëf ji ndax dana wutee kàddu yi. Mënaguñ ko nag, amaguñu moyen bi. Waaw, xalaatuma mukk di ci xaar état. Dinaa ko jënd ba noppi ñëw nag teg ko ci loxol état, parce que nag ci ñoom la war a jaar, wala ministère ba yore loola jël ko teg ko ci seen loxo. Bu ko defee man mu doon ci sama responsabilité, ma def ko en tant que askan bi. Mais waruñu di xaar état rek, parce que état defu ko, état deful warteefam. Ñun dañ ko war a xam, deful warteefam ci askan wi. Ñun nañu def suñu warteef ci askan wi. Nañu jënd suñuy oto di yóbbul sapeur pompier, nañu jënd suñuy oto di yóbbul police ak gendarmerie, nañuy jël suñu oto di ko jox waa santé, docteur yi ak yu ni mel, nañuy jënd ay appareil, ay matériel di leen ko jox bu fekkee mën nañ ko. Milliardaires yaa ngi Sénégal, mais buñ ci xaar état. Milliardaire bu nekk jënd benn oto, loolu du dara, loolu guro lay doon ci ñoom rek. Day mel ne milliardaire bu jënd guro rek duñ ko yëg, mais duñ ko def malheureusement, parce que yoruñu jikkoy jullit. Milliardaires yi fii Sénégal, milliardaires yi ñooy mayante xaalis ci seen biir, millionnaires yi di mayantey million, ñu yore junni di mayantey junni, borom dërëm yi di mayantey dërëm. Ñoom laa yërëm, kañ la ñuy am? Ak ray bu bëri bi moo tax man malheureusement Cheikh, boo gisee affaire drogue beeg affaire balancement d'argent yi, xam nga lu tax du fi neex a jëlee? Xam nga lu tax du fi neex a jëlee? Muy Ablaye Wade da doon wax ne il faut travailler, toujours travailler, beaucoup travailler. Mais travailler boobu moo mayeetul dara ci réew mi. Ñii liggéey ñoo gën a sonn. Est-ce que ñu ngi comprendre li may wax? Ñii liggéey, Cheikh, ñoo gën a sonn. Ñii business di sàcc ñoo gën a tedd. Waaw, léegi ma jël exemple ci man ak yow. Man la ak Cheikh Tall ñoo bokk nekk RFM di liggéey, di taaba taaba rek. Cheikh Tall di dóor waar, di ñaq, di sonn, di dem rek di taqale, dara mënta taxaw. Ma ne ko Cheikh, mu ne ah, ma ne ko woo Cheikh, dama fiy bàyyi RFM, damay business. Ma dem business yi 2 at, 3, 4 at, 5 at, ma yor sama 4x4 romb ko. Mu dégg ñu ni jënd naa kër sàngam, am naa kër Almadi, am naa kër feneen ak feneen ak feneen, maa ngi am xaalis, maa ngi tukki di dem ak a ñëw. Cheikh Tall moom bu xelam gàttee danaan fi ñu ko liggéey bi ñëw topp ma dem business. Léegi nag bu boobaa ana kan mooy liggéey? Mais suñu état yi ci loolu lañ war a bàyyi xel. Lan moo tax ñiy liggéey mënuñoo am? Lan moo tax ñiy business ak a taxawaalu di am? Est-ce que question bi waruñu koo teg ci table ji, table ronde, toog waxtaane ko? Colonel Fall Interpol, yaakaar naa moom dana ci bàyyi xel. Lan moo tax, Seex, ñi dàq liggéey, dàq sonn ci réew mi mënuñoo am? Ñi liggéeyul di taxawaalu, di business ak a dóor martu ñoo yor milliards yi. Lu tax loolu? Man question bi, réponse bi laa soxla. Yéen ñii di seetaan ci Facebook bi di commentaire, bu fekkee man ngeen ma jox réponse bi, ngeen dimbale ma ci lu tax. Man ba tey lu tax laa comprendre gul. Góorgóorlu bi xëy gàddu peelam, kii xëy dem ci atelier ba, kii xëy dem menuisier ji, kii xëy dem tëggi, kii xëy dem mécanicien ji, kii xëy dem defi électricité, kii xëy dem maçon ji. Lan moo tax kooku moom du masa am ba addunay tukki, day sonn rek ba keroog muy faatu? Lan moo tax kii xëy di business ak a dóor martu, fëgg ay bureau, lan moo tax moom mu yore milliard te kiy liggéey mënu ko am? Lii mooy sama laaj. Ak milliard ni mu jafe, junni million Nga ne ko nikk téye ko moom ko, mu leer la ne saw ñaq mayulu ko. Kon nag ñoom suñu njiit yi ñooy soññ nit ñi ci defi lu bon, ñooy soññ nit ñi ci dooni góor jigéen, ñooy soññ nit ñi ci dooni ay franc-maçon, ñooy soññ nit ñi ñuy defee ay sacrifice, parce que gëmloo nañ leen ne liggéey mayewul alal. Loolu la ñu suñu état yi Afrique yi gëmloo de. Tubaab yi gëmuñu loolu de. Ñoom ku liggéey da ngay tedd, ku liggéey da nga am dara, ñàkk jariñu. Mais ñun suñu état yi Afrique yi, li ñu gëmloo mooy ku liggéey doo am. Kon dem leen dóori martu, dem leen rey ni ñaari xale yi ñu rendi woon fii Touba. Ba tey ji rek yaakaar naa ñu ngi ci enquête bi, dara sotteegul, xamuñ ña ko def. Ba keroog muy sotti, buñ jàppee ko ko def, kilifa lay doon. Sacrifice yooyu kilifa yee koy def ngir lan? Koom-koomu àddina, alal, ndombal tànk, daraja. Ndax jar na ko? Ba tey ndax jar na ko lay laaj, ndax jar na ko? Moo tax yii du fi gaaw a jële tànk ñi ngi yore jikko yu bon yii nekk ci suñu biir. Ku man sa moroom duma, ku mën a toroxal sa moroom toroxal, loo xamal lu bon ci sa moroom wax ko. Man yàkkamti naa Cheikh Tall ànd gi may ànd ak moom sak ajuma mu ñëw toog fii ne ko Cheikh Tall jërëjëf, Cheikh Tall yaa fi man. Yàkkamti naa xamal la lu bon ba bu ma génnee tasaare ko ci dëkk bi. Nga gis koo xam ne mi ngi ñëw di la siiñ, lum la gisal ci lu ñaaw dem fenal la ko. Yàq der rek ak rambaaji la ñu nekk ci dëkk bi. Mais loolu nan lay defaree am réew, nan lay dëgërale société? Cheikh Tall, man ak yow ñoo nekk ci société bi. Nga dugg ci biir société bi doon pion boo xam ne da ngay jaxase. Foo fen bu ëllëgee nga fen feneen. Am na ci société yépp nag, foo dem am na fa, am na ci entreprise yépp, am na RFM gii, am na feneen. Waaw, foo dem rambaaj yaa ngi fa, ñi ngi ci biir kër yi, ñi ngi ci oto yi, ñi ngi ci marché yi, ñi ngi fépp. Ñoo xam ne fu ñu nekk kenn du am jàmm, nit ñëpp sax dañuy ñaan ñu dee. Moo tax am na ñoo xam ne seenug dee seex du triste, du naqar. Waaw, seenug dee fierté lay doon ci askan wi, parce que seenug dund yee fitna la. Parce que wattaqu fitna la tusibanna lasina salamu minkum xaasa te waxlamu anna Allaha sadidul iqaab. Moo tax am na ñoo xam ne seenug dund fitna la, waaye seenug dee mbégte lay doon ci askan bi. Donte nag kenn du ko bégte, parce que ñun nag yërëm nañ ko dee, waaye kenn ku nekk boo duggee ci sa néeg wéet da nga xem ne deewug waa ji mbégte la ci askan wi, parce que musiba dong la fi nekke woon. Mu safaanoo wuute lool ak deewu Sidy Lamine Niasse, nga xam ne ñëpp a koy jooy ndax mbégteew askan wi la woon. Ba tey ñu ngi koy yaakaar naa la 4 décembre la faatu woon, barki démb la dellu si woon moom Sidi Lamine. Mu bokk ci jëmm yi nga xam ne bu fekkoon cotiser dund am na, ñu bëri ci askan wi danañu cotiser bakkan. Cheikh Tall joxe 10 jours, Mamor Mbacke joxe un mois, Ndioba joxe 10 ans, gaa yi dajale wala bëri na, gaa yi dajale dund ba mu bëri ñu cotiser jox ko. Gis nga loolu bu mënoon a am, am na ñoo xam ne du ñu mas a faatu. Askan wu ñëw, société bu ñëw, nation bu ñëw, dañuy ànd ak ñoom dund ba ñooñu faatu. Ku mel ne Sidy Lamine Niasse, PDC groupe Walfadjri ba woon, bu fekkoon cotiser dund am na, laa ne du mas a faatu. Gis nga jamonoy problème mu daara yi, waaw, bu fekkoon dana baax, macha Allah. Jamonoy élection yi bu ko fekkoon, bëri na lu fi xew loo xam ne bu fi fekkoon Sidi, wallaay xol dana sedd. Ay malheureusement Sénégal boo toogee di wax dëgg nañu naan mo kii daal boppam lay lijjanti, day caaxaan rek, gëmul dara, poosam dong lay lijjanti. Ay bis boo deewee ñu ne yaa fi gën. Moo tax dama naan Sénégal ak a neex ak a naqaree dunde te neex a faatoo. Gis nga Cheikh Tall, boo bëggee gën ñëpp tey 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 balaa jant bee so, nga bëgg a doon wàll yi buy yéeg ci asamaan si ak a wàcc, nga bëgg ñëpp waxal la ko, faatu léegi. Boo faatoo léegi moom di wàll yi, booy dund di wëyu. Waaw, lépp lu bon loo mas a wax ñu ne waxu ko, lu baax li ñu génnee, ku ne naan waxoon na ma lii, ku ne naan moo fi gën, ndekete moom nangam nangam, moom kat sii kii nitu Yàlla loonu ajjuma da daan toog ci rajo bi, moo daan wax 10 heures midi. Ñu naan kii dañ koy yéex a xam lim daan wax. Nga gis bu dee Maam Mor Mbàkke la ñëpp di kër kër yi di daw di jëndi ay kasetam ak di dugg ci internet bi di recharger photo yeeg yépp. Lu baax loo mas a wax, lu mu ruqi ruqi dañ ko génne tegaat ne moo waxoon lii.
Nga daal di doon nitu Yàlla nag ci àddina wërngël këpp, rawatina Sénégal. Waaye tànk yaa ngi dund, ma toog fii ajuma fii di ngàll ngàlli, waaye kii gëmul dara, waaye kii di ñu fonto, li muy wax da koo gëm, li muy wax nekk ko ci nangam ak nangam. Ñii di la saaga lu bon lu nekk danañ la ko wax, te ña lay saaga boo deewoon tey ñoom ñoo lay tagg. Moo tax man xaw ma ban façon jikko la ñu amee ñun. Doo comprendre sax ñun ñooy ñan. Ñun waa Sénégal dañoo war a xëy def journée ñun ñooy ñan. Émission bi jeex na, téléphone bee ci des. Dañoo war a xëy seextaal ñun ñëpp ñu dajaloo, dëkk yëpp, région yëpp, ñu xëy def journée ñun ñooy ñan, ñun ñooy waa Sénégal, ñun ñooy ñan, fuñ bokk, waaw, ñooy ñan, lu ñu war, lu ñu war a def, fuñ jógee, fuñ toll, fuñ jëm. Moo tax président nañu am journée ñun ñooy ñan, ñu taxaw bis daal xool ñun ñooy ñan. Buñ xoolee ba xam ñun ñooy ñan nag, ñu tekke beneen journée boo xam ne journée raxas jikko lañ koy tuddee, mooy ñu fexe ba suñuy jikko baax. Loolu itam farata la ci am réew. Mais gis nga Cheikh Tall, tànk lii amul, musiba rek moo ñuy dal ci réew mi. Dorog bi dana fi jaabaa jonge, kenn du ko mën a faj. Yamba jaa ngi jaabaa jonge, kenn du ko mën a faj. Foobee yaa ngi jaabaa jonge, sàcc maa ngi jaabaa jonge, rayante yaa ngi jaabaa jonge, kenn du ko mën a lijjanti. Ñi feebar tëdd ci lali hôpital yi duñ leen faj, mi ngi fi, kenn mënu koo lijjanti. Yor sab malade di wër Sénégal, di wër fu nekk, kenn du ko faj, kenn du ko lijjanti. Moo tax ndeysaan gis nga Cheikh Tall, cas boobu, vidéo boobu danaa ci gën a def waxtaan parce que mi ngi ma denc. Waa ji ndeysaan benn clinique ba nga xam ne fa la mujjoon am yaakaar ci yóbbu ko fa. Bi mu demee ba wax leen cas bi, xam nga lu ko docteur bi wax? Ne ko boo amee 1 million ñu laal ko. Waaw, ne ko boo amul 1 million kenn du ko laal. Noonu la mujj dëppee akum néewam. Dem daan teg, nanguwuñ koo jël. Mu dem principal, nanguwuñ koo jël. Mu dem Fann, nanguwuñ koo jël. Xam nga fan nañ ko mujjee yebalam? Commissariat central. Ana police ak faj ku dee, kuy bëgg a dee. Mu dem central, ñu yebal ko fan? Conk. Mu dem conk, ñu yebal ko police Kër Massar, commissariat Kër Massar. Bi ñu yéegee péage bi jëm commissariat Kër Massar, bi ñu yéegee péage bi ca la malade ba faatu. Sapeur pompier yi moom jërëjëf, def nañu seen warteef, ànd nañu ak disponibilité 18 heures ba 22 heures ñuy wër Ndakaaru, biir Dakar ak diggante banlieue. Def nañ la leen war yëpp, waaye docteur ya mu jaar nag, man enquête boobu laay xaar. Buñ ko wax nii rek bàyyi ko ñu ne lii yéeme na, mais docteur ya mu jaar nanguwuñ koo jël. Dama bëgg état bi ci boppam na def enquête. Docteur yi mu jaar, hôpital ya mu jaar, ña ko nanguwut a jël, na état bi def enquête. Bu jaree ñu jàpp leen, teg leen ci yoon, parce que crime la, ñoom ñoo ko rey. Ñoom docteur yooyu ci boppam ñoo ko rey. Man cas boobu danaa ci gën a waxtaan, danaa ci gën a def ay plateau yu gën a yaatu, parce que c'est pas normal. Moo tax ku feebar boo mënee dara daw dem bitim réew, mais ñi mënul dara ñooy dee ci réew mi. Boo yoree sas kobar tuuti, boo feebaree daw dem France faju ji, ñi daw dem Italie, ñi dem Amérique faju ji, parce que xam nga ne suñu hôpitaux yi wóorul, dee fi moo gën a yomb wére fi, wala dañ lay négliger, duñ la faale. Feebar boo mën a am, boo demee ñu yokkal la ko. Ñi mën dara dem bitim réew di faju ji di ñëw, ñi mënul dara moom di dee rek. Kañ la réew mi di jëm kanam mooy sama question. Ay ci kon Cheikh Tall, loolu la ñu cërale woon ci wàllu waxtaan bi. Ay ci kon dañuy daal di yaatal jataay bi ci 88 628 48 86, 88 628 48 86. Ngeen indi seen contribution. Di ndokkeel bu baax itam Xaadim Gueye di sëriñ daara boobu ñu jàppoon, Yàlla defin ñu libéré ko mu génn ba delluwaat ci ak njabootam. Ñi ngi ñaan suñu borom dolli ko jàmm. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sama xarit Alaaji Mamor Mbacke.
Alaaji Jëmm Ndomb Sadio, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Numéro bi nag tey numéro bu bees, xam naa ñu numéro ko moom.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ñu ngi lay siyaare mu ci ànd ak xewal.
Amin amin Ndom, amin.
Li may wax ak yow, maa ngi ci tool yi yor rajo bi.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Àjjuma bële passé bëggoon naa dugg ci mbirum daara bi takk 3000 waaye mënu ma am ko.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de Ndom, dëgg la.
Sëñ Mamor.
Mbacke.
Bu ñu war waa gouvernement waxate wate leen woy. Bala ñoo ko seet.
Dëgg la de.
Wate woy ci wate woon. Lañ nëbbu kii bi ci biir, ñun xamuñu ko, moo tax ñu ne wóoy. Wate woy, wate leen waaw rek.
Dëgg la de.
Boo seet sa waaw ji nañ koy seet, wate leen waaw rek moo indi suñ fitna ji ñu jàpp alxuraan.
Dëgg la de, wallaay.
Ah.
Dëgg la de.
Sëriñ alxuraan bi bu fekkee ñoom li ñu wax de, police bu jàppee bu indi ab sàcc.
Dëgg la de.
Jéng yeew la. Su demee ba ci biir garde mu yeewu ko. Sëriñ daara bi bu fekkee dafa jël xale bi bëgg koo jàngal ki yeew ku jubadi la. Ki nga bëgg a jàngal mu jubadi da muy ki ko jël bañ yeew gi dañ daa war a ànd ak xale ba ci kër sëriñ daara bi mu seet na mu dëkke. Bu fekkee dëkkuwaay ba ak ñag la wala ay ciriñ ciriñ wala ay seng la wala yu ñàkk fay li ñu defar ko ba mu baax. Suñ ko defaree ba mu baax, ñu wut ñaari ndaw teg ci buntu ba ne ko ñaari dong yi nañuy garder dong yi te.
Dëgg la de.
Waaye buñ leen yëngati. Bu ko defee ñooñu nga xam ne dañoo bëgg a jàng te bëgg a tëdd, nañ fexe ba jox ñooñu ab dund.
Dëgg la.
Bu ñu leen joxee ab dund kay, ñiy jàng dootuñu leen jéng.
Déedéet.
Ñun ñuy xeex de.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Ku ci tiitul dox na ci ñëpp yuuxu. Na ci ñëpp.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Jërëjëf Alaaji Jëmm Ndom bu Sadio di wootee fële ca Sadio, di taalibe Alaaji Abdou Aziz Dabakh, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Contribution am na solo, mi ngi doon wax ci wàllu daara yi, waaye li mu wax lépp.